Xam nga nit ñi, toujours dama koy wax yenn saa yi, ma ni sénégalais ba ma faraloon di wax la. Bi ma nekkee ak Ahmed Aïdara Zik FM, ma ni ko: Ahmed, suñu niveau de réflexion dafa wàcc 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 ba nga xam ne kenn amatul peine pour réfléchir. Mais foog nga jéem a décortiquer lan mooy amitié as-sadaqa. Seydina Abu Bakr radiyallahu taala anhu dafa xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko xool ni ko: ak ma laa sopp, ak ma laa bëgg, waaye daal li ma jaaxal mooy dama amagul firnde ci ni dëgg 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 daal yaa yonente bi. Yonente bi fàttali ko ay jaar-jaar yu Abu Bakr géntoon ci dundam moom te yàggul. Yonente bi ni ko: kon gént bi nga géntoon ak gént bi nga géntoon doyu la. Abu Bakr xëm, xam ni kii moo yonente, parce que xamul kan moo ko wax gént yi. Muy benn. Donc bëgg na ko, di ànd ak moom, di ko côtoyer, te saxalagul li nga xam ne ku ko saxalul doo jullit, muy nubuwa gi. Léegi diggante ban différence ngay def, lan ngay jox valeur? Yàlla ni: in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Xam nga lu muy sabab? Yuhbibkumullah. Léegi nag boo ma bëggee, ma bëgg la, avantage yi nekk mooy ki nga bokkal ndey ak baay mun na la jëw, mun na la dem paaka ginnaaw. Ki nga bokkal benn baay mun na la jëm paaka ginnaaw. Ki nga bokkal benn yaay mun na la jëm paaka ginnaaw. Ki nga bokkal deret mun na la jëw. Ki nga bokkal deret mun na fexe ba foo nekk sa der du fa rafet. Ba mu des soppe. Soppe du la jëm paaka ginnaaw, soppe du la jëw, soppe du détruire sa dund, soppe du yàq sa projet. Mais soppe googu di cofeel googu taxagul ñu nekk xarit.
Donte ma nga ca.
Donte cofeel ga ma nga fa, mais taxagul ñu nekk xarit. Baatu xarit, importance bi mu am moo tax Yàlla même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla di tudd, soppeeb Yàlla bi la ko tuddee. Kenn dong la tuddee xaritu Yàlla.
Muy Ibrahim.
Ibrahim xalilullah. Loolu dafay distinguer tolluwaayu xarit. Importance ak compréhension bi président Diomaye am ci xarit moo tax mënu ko egg moo teeñoo nekk xarit. Kon waxu ko teeñoo nekk soppe de, waxu ko teeñoo nekk ay frère de, parce que yonent bi moo ni bëgg booy bëgg, bëggal ndànk, ndax xëy na li nga bëgg tey nga bañ ko suba. Booy bañ, bañal ndànk, ndax xëy na li nga bañ tey nga bëgg ko suba. Kon nekkate cofeel sax nag li muy am am doole mun na xëy soppeeku. Loolu tax ñu ne ab jullit mun naa murtad. Da ngay nekk jullit bu yàgg nga ne man gëmatuma, gëmatuma lislaam, maa ngi ci leneen. Ñu ni kooku dafa murtad. Bu fekkoonte woon ni murtad amul, baatu murtad du existe. Dafa exister parce que baatu murtad dafa am. Te pourtant ci cofeel la jóge woon. Da nga bëgg diine ji, da nga ko gëm, da nga ko topp. Mais xaritoo nag laneen la. Xarit laneen la, mooy ñi nga xam ni dee donga leen di xajale. Moo tax souvent da ngay gis ci ay couple yu dëgër, bu séparation amee ci wàllu faatu, nga dégg keneen koy seede ni sama xarit dem na. Parce que dañu jàppoon ni dee doo nga leen mën a xajale. Xarit bu amee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaay, Abubakar cofeel gi mu am ci moom dëgg la, xaritoo gi mu am ci moom dëgg la, gëm gi mu ko gëm bëgg la dëgg la. Mais jaan ji nga xam ne itam dafa yëg ni yonent mu ngi ci xunt bi mu nekk, dara doxul diggante mu egg ci yonent, moo tax mu màtt Abubakar. Moo tax mu màtt ko pour ni ko dindil sa tànk fi nga ko taf. Léegi ñoom ñaar jéem leen a qualifié, jéem leen àtte. Kii def ni dama bëgg kii ba nga xam ni fi mu tëdd pax bu fi nekk dinaa fi taf sama tànk ba lenn lu koy lor di fi génne. Li koy lor ni man tam bëgg gi ma bëgg kii du ma nangu lenn baare ma ba du ma yegg ci moom. Alors kii dafa bañ ku ko gaañ, kii dafa gaañ lëf obstacle bi ko doon baare.
Tey boo demee ci ilmu nafs, non, ilmu ijtimaa, muy amitié, li ñuy wax sociologie, déterminé nañu yëg ñaari yëg-yëg yooyu, lan moo leen différencier ci wàllu xaritoo. Maanaam dama la bëgg ba lu ma tee ëgsi ci yow ma gaañ ko. Dama la bëgg ba lu ëgsi ci yow dara du ëgsi ci yow.
Lu lay gaañ.
Lan moo leen différencier? Mais ki gën a yombale, gën a avantageux mooy ki nga xamante ni dalaa bëgg ba dara du la gaañ, parce que kooku ëgsi na ci yow déjà.
Bien sûr.
Chance boobu la Diomaye amoon ci Sonko. Parce que egg na ci Ousmane Sonko nag, moo tax mu ne ko tee ñoo dee ni xarit. Donc foog nga comprendre. Tey defe naa ni fi débat fi ñu ko doon orienté, ñuy laaj sociologue yi. Lan moo différencier xarit ak cofeel? Parce que bul fàtte ni bi mu koy tuddee doom booba eggaguñ ci bi mu koy wax naan ko sama xarit nga.
Waaw, àggaguñu fi de.
Mais ëmbaloon na ko cofeel. Parce que xarit bokkul ak cofeel. Duñu benn. Xarit beneen affaire la. Parce que kenn am na loo xam ni sañutoo ko ci ki ci des. Te yonent bi nee na ki bëgg tey mun na bañ suba. Li nga bëgg tey mun nga ko bañ suba. Ki la bëgg tey mun na la bañ suba. Comme contraire bi ni mën a amee. Donc defe naa ni man bi ma déggee kàddu googu dama ci jàngaat. Je me suis posé la question: eh, kon man musuma am xarit ci àdduna? Tu te poses la question: man kon musuma am xarit ci àdduna? Après nga dem gëstu ji nag, def ay réflexion approfondie pour xool ni man kon musuma am xarit. Bu fekkee ñi ma doon àndal, bu fekkee ñi ma doon échanger, bu fekkee ñi ma doon weccuwanteel ci cofeel, ci xew, ci dimbalante yépp, mais taxut a nekk xarit.
Soppe nga amoon.
Xarit dogu yi ngeen di lu ngeen di dogale yéen ñaar, jaayante ko al mu bàyyan. Tey kon am na loo xam ne kenn sañu ko ci ki ci des.
Déedéet.
Donc jàpp naa ni fi ñu waroon a yóbbu débat bi mooy jox ko niveau bi nga xam ne moom la am, jox ko valeur bi nga xam ne moom la am, au lieu ñu jox ko beneen niveau boo xam ne dafay suufee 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 ba chercher ci ay wax yoo xam ne da nga ciy ut lu dul dëgg ak lu dul dëgg. Tey boo seetee kilifa yi diine yi mag ñi, suñu wàll yi, en général cër bi nga xam ne ñi leen gën a sës moom la ñu leen joxoon, moo tax daawuñu woon chercher pour nekk seen ay xarit. Dañu doon chercher pour ñooñu accepter leen seen loyauté, seen cofeel. Boo demee Touba, boo demee Tivaouane, boo moo tax Sëñ Fallou Mbacke jàngal ñu ni Cheikh Ahmadou Bamba, ba mu xamee ne way juróom la, mais xam na ni kii du ku ñuy way jurloo, mu jël jureel gi jënde ko ak taalibe. Xoolal niveau boobu ci côté xam-xam. Nga xoolal niveau boobu ci côté xam-xam. Du ku ñuy way jurloo, ku ñuy taalibe woo la. Mu jël njureel gi jënde ko taalibe. Nga gis ni foofu jigéen nit ki taxul nga nekk xaritam.
Déedéet.
Jigéen nit ki taxul nga gañe ci moom li ñuy foog ni moom nga war a gañe. Xaritoo lu ñuy daalante la, lu ñuy nas la. D'ailleurs bu fekkoonte woon ni cofeel doo nga leen boole ñoom ñaar, pourtant boo xoolee discours Diomaye bi ci fin bi dafa wax ni dañu egg maak moom ci waxin, maanaam kenn du sañ a def lu la keneen ki recadré wu. Mu ne ñun ñaar sax dafa mel ni suñu waxtaan yépp dañu contradictoire.
Contradictoire lay doon surtout.
Suñu waxtaan yépp contradiction lay nekk. Parce que tellement ku nekk da ngay am liberté ak sañ-sañ ci jubbanti kenn ki bu dëngee. Mais bu doon fan su dong lu mu def gongo. Bu doon fan su dong buy xeex day ñëw sot ba noppi. Bu doon fan su dong toujours mun na yem. Mun na yem, mun na nekk arrêt. Am fu muy taxaw. Mais comme dañu xaritoo, da ngay am ci man sañ-sañ, mu am ci man sañ-sañ. Et pourtant Ousmane Sonko junjoon na leen ko Mbuur ci meeting bi ñu mujjee def Mbuur ci stade Caroline Faye. Nee na leen dañu koy fal incha Allah dimanche. Bu ñu ko falee ba noppi, dañuy ànd ak moom, sës ci moom rëkk, ñu ànd doxal Sénégal. Bis bu ñu remarqué ni mu ngi dof lu ko sul noonu, mën ko sama rak, baat boobu sax la utiliser. Xaw ma sama rak, xaw ma booy, en tout cas baatu yabanteeg miineelu rakkoo. Bu wan Sénégal yi fraternité bi am seen diggante. Dama ko naan sama rak, déedéet, tegg sa tànk du foofu. Pourtant junjoon na leen ko lii Diomaye wax ba ki démb, Sonko junjoon na leen ko ci meeting collectif bi ñu defoon Mbour. Loolu lay signifier, parce que dañuy àndandoo, àndandoo boo xam ne àndandoo dëgg la. Ma am Aminata, su may jeexale mooy mënuñu toll ci jamonoy développer le Sénégal, mënuñu toll ci jamonoy dooleel Sénégal. Jamono jéem a trouver solution ci agriculture, élevage, wàllu commerce et cetera. Nit ñi am ay dëkkuwaay, école bu ubbee lépp dox. Ñu ñuy wax ay lu tax muy lu tax ñu naan bi mu nekkee xaritam yàggul. Loolu mooy caaxaan, d'accord.
Waaye xam nga ñoom ñaar ay xarit lañ. Mais bu ko waxuloon sax, nit ñi xam nañu ko.
Bien sûr.
Chef de parti yi ne ci Sénégal, chef de coalition yi nekk ci Sénégal, kan ci ñoom moo osé mu am papier dossier judiciaire nga tànn sa numéro 2?
Amut.
Waa PDS gi ëpp expérience ci wàllu politique à part PS. 2019 bi ñu ne Karim Wade éligible, amuñu candidat.
Déedéet.
Te mënoon nañoo def comme ni Ousmane Sonko def.
Élection yii passé du Karim Wade bindu na. Nee nañu candidat la woon. Forcé nañu ko ba indi ko, ñu rejeté candidature am Conseil constitutionnel. Lan moo tax présenté wuñu keneen? Lan moo tax utuñu woon keneen ko alternative teg ko à côté pour ñàkk a wóolu candidature Karim Wade, pour bu ñu nee arrêté nañu ko, keneen ñëw? Yeneen coalition yi nekk Sénégal yëpp, lan moo tax kenn amu ci jëloo sa numéro 2 def ko en même temps mu nekk sa candidat? Parce que confiance su xaritoo ak àndandoo ndawle bi jaadu ci ay ponkal yi séq parti amul ci seen parti yi, amul ci seen coalition yi. Gis nga doxalinu patriotisme laneen la. Mun nga mbubboo patriote te doo dund patriotisme. Loolu beneen dimension la. Moo tax c'est à eux, ñoom les partis politiques, d'apprendre nan la ñuy àndee par respect ci wàllu politique. Te ñoom ñi di wax ñépp yàgg nañoo fekkee ñuy proposer débat wu démocratie ci parti politique yi. Ñun loolu dafa mosoon nekk débat boo xam ne dañ ko doon poser ay Amath Dansokho, yal na ko Yàlla yërëm. Dañ ko daan poser ay Ablaye Bathily, dañ ko daan poser ay Landing Savané. Xoolal Ablaye Wade bi mu nammee tas AJ/PADS pour indil Landing Savané ay problème, dafa décroché Mamadou Diop Decroix. Ablaye Wade ku mu nam ma sonal day décroché sa numéro 2. Parce que day fexe ba semer ci seen biir dualité. Parce que danaan numéro 2 bi, mais numéro 1 bi bu feebaroon ba tëdd lalu hôpital ba mënta jóg sax, du tax mu def la candidat. Et c'est la réalité. C'est la réalité. Am na parti yoo xam ne egguñu sax ci jël nit ki def ko candidat, mais may jiite parti bi donc da leen di féewale.
Man donc.
Président Diomaye bi mu nekkee président, ci lan la jëkk a démissionné? Secrétaire exécutif bu parti bi. Donc nga xam ni ñoom dafa am beneen méthode bu ñuy àndee ci côté jox nit ñi ay références ci wàllu politique. Gis nga politique gu patriotisme. Billaahi, ñiy politique ñëpp dañ ci war a xoolaat, jàngaat ci pour mën a soppi beneen xar kanam ci doxalin politique gu Sénégal. Par contre am na yenn doxalin yoo xam ni boo ko doxalee ci wàllu politique doo def lu dul yokk ay sympathie ki nga xam ne mooy sa adversaire tout court.
Voilà, mu am solo. Mais beneen aspect aussi, gis nañu président Diomaye yëkkati ay kàddu peut-être ci comme quoi que ni bu ñu ñëwee, en tout cas bu fekkee fekk nañ fi daraat peut-être bëriwul. Est-ce que aussi am na jotul yoo xamante ni ñi fi nekkoon ñu répondre ci actes yi nga xam wala ci li nga xamante ni jot nañ ko fi bàyyi, maanaam réew moo xam ne réew mu sëngéem la ak li ñu leen joxoon, fan ak fan lañ ko dugal?
Loolu kat laataa Diomaye di ko wax sax, président de la République Abdourahmane Diouf moo ko jëkk a wax ci waxtaan bi mu séqoon ak Grand Momar Diong ci 2STV.
2STV.
Muy jël exemple ci ministère des Sports. Ñi dañu fa fekk ay kees yu vide, prétexte mooy Sénégal dafa bokk ci ay compétition yu bëree bëri. Mais xam nga mënoo bokk ci compétition wu CAN kese te ci biir année boobu nga war a defaat ay élimination, ay non éliminatoire ci yeneen i compétition internationale. Après nga vider sa caisse.
Déedéet.
Ni mu amee noonu ci ministère boobu la amee noonu ci présidence de la République, noonu la amee ci Assemblée nationale. Am na ko posé woon question sax ci fokk ñuy xool anam gi ñuy utiliser budget bu Assemblée nationale. Noonu la amee ci yeneen ministères yi. Sénégal yi, yéen ñëpp xam ngeen ni bii ñoom Jomaay di jël réew mi, dëkk bi nëtëxul. Ah waaye yow tamit, nguuru libéral du bàyyi noonu am réew. Et pourtant loolu la ñu Macky Sall waxoon. Et Abdoulaye Wade moo ñu ko jëkk annoncé. Abdoulaye Wade moo jëkk wax ni Macky Sall mi ngeen jox Sénégal, 3 weer lay fay salaire yi, dootul fay. Parce que amul expérience, amul connaissance te mënut lijjanti xaalis. Macky Sall falu 12 at di fay ay salaire. C'est-à-dire loolu mooy système ak doxalinu libéral. Vider say kees dem ak moom, prétexte xaalis amu fi, mbaa ñu ne la doo doxal, fekk ñoom ñoo vider kees ba tax ñu ne la doo doxal. Exactement. Et pourtant ñoom fay ñu naa ba xoromam, parce que Idrissa Seck moo nettali ni alternance 2000, Bi ñu yéegee ci nguur gi, Abdoulaye da ko woo ñu mun ko suñu ñàkkum xaalis jeex na. Xawma woon ni nguur nii la neexe, dootuñu am problème ci wàllu xaalis. Khalifa, Sénégal dañu koy ñoom Diomaye dañu ko fekk mu vide. Aïda Mbodj mi nekk directrice bu DER dafa wax ni li mu génne ci ay révélation, Khalifa Fall day ñëw leb 20 millions, joxe 2 millions.
18 millions yi fu muy dugg?
Ñamu ni lebal na leen, bu ñu leen woowee ni leen leb ngeen fi 2 millions, ñu ni ñoom 200 000 la ñu leen jox. Loolu koy bàyyi mënut a ànd ak kees yu am xaalis.
Déedéet.
Ministre bi wax lu jëm ci wàllu koom-koomu Sénégal, bi mu ñëwee toog, première sortem daf ni Sénégalais yi fokk ñu dund métit 10 mois pour mu xaw a mën a woyof ci ñoom par rapport ak ñun li ñu fi fekk ak li ñu leen yéene. Li wax lu leer la wax care par rapport ak li ñu fi fekk ak li ñu leen yéene, fokk Sénégalais yi muñ lu toll ci 10 mois. Waaye junj koy doy na borom xel. Loolu koy mooy tus nekku fi.
Déedéet.
Moo tax bi ñu ñëwee Diomaye, ñu dem États-Unis, ñu ni dañu décroché ñi ñu doon ŋàññi di FMI ak Banque mondiale, ñu ngi dem décroché fa ay financement et cetera et cetera. Mais comment faire? Duñu fa décroché ay financement.
Bien sûr.
Te jéem a lijjanti ba Sénégal dootul li ñuy wax surendettement. Leba leb ba antanatoo ko. Sénégal génn foofu, yu bëri mu koy gérer boppam. Sénégal fii ngunu sax bu ñu koy tabax dañuy def prêt. Ngunu sax bu ñu koy tabax dañuy def prêt, mais loolu mënul nekk. Lan la Sénégal financé boppam?
Dara.
Mais war naa mën a nekk.
Bien sûr.
Mais day bokk ci ñuy financé. Ñu leb ci turam, investir ci suufam, ba noppi bu récolte jotee mu toog di seetaan. Comme ni mu amee ci autoroute à péage bi, comme ni mu amee ci yeneeni société. Aéroport international Blaise Diagne ngi nii, Sénégalais yi amuñu ci benn contrôle pratiquement loolu à part DG. Les petites exploitations turques yi ñoo koy gérer. Mais Sénégalais bi, yow war nga xam chiffre d'affaires AIBD, lan la ci étranger bi di gagné.
Bien sûr.
Donc defe naa ni Diomaye dafa clair ci ay sortem. Li mu wax dafa leer, neex a dégg, neex a comprendre. Kenn ku nekk jàppal ni yow yaay ambassadeur u Sénégal, yow yaa représente Sénégal, mais ñu liggéey Sénégal développé. Mais on peut pas passer suñu temps yépp ci comme ni ñu doon def ci nguuru Macky Sall. Par exemple démb bu ma déglu discours Bougane Gueye Dany, nee na Diomaye bi ñu faloo dañu fay boru opérateur économique yi, te comme kees yu vide nga fi fekk, mënoo am xaalis boo fayee, kon fokk ñu nangu ni défendre mu ni moom défendre politique gu Macky Sall, mais fokk ñu nangu ni xaalis bu fi Macky Sall bàyyi woon la. Foofu li ngay fàttali Bougane mooy naka jekk xaalis boobu dafa mus a disponible ci Sénégal. Xaalisu wàccuwanteeg li dox sa digganteeg opérateur économique yi wala yeneen partenaire de développement yi àndandoo ak yow, surtout secteur privé di liggéey Sénégal, dafa mus a nekk ci budget bu Sénégal. Mais dafa war a continuer wax gouvernement bu Sénégal bii fi ñoom Diomaye fekk ñaata ci ay milliards la ñu ameel bor entrepreneur local yi. Na wax Macky Sall ñaata la fi bàyyi ci bor ameel ko ay entreprise nationale te ñi war koo fay. Loolu ñoom Diomaye Faye amuñu woon obligation wu fay ko parce que am na yeneeni bor, maanaam bon, amuñu woon obligation précipité wu fay ko. Mënoon nañ ko pousse comme ni ñu poussé yeneen yi ci des. Kon même bu ñu ko fi bàyyee, du xaalisu Macky Sall, xaalisu réew mi la ñu dajale ko. Et mënoon nañ ko orienté feneen comme ni ko Macky Sall doon orienté feneen. Parce que orienté ko feneen li tax bor bi nekk fi.
Bien sûr.
Bor bi, est-ce que boru daaw la?
Déedéet.
Déedéet.
Foofu lay renvoyer chef de coalition Gëm sa bopp. Est-ce que bor bi boru daaw la? Yéen ñëpp xam ngeen du boru daaw.
Déedéet.
Yéen ñëpp xam ngeen ni diggante opérateur économique ak nguur bu Sénégal, c'est une longue histoire ci wàllu bor yi ñu leen ameel. Tey université privée yaa ngi daw seen ginnaaw 14 milliards. Mais ñi nekk ci BTP nañu wax lu leen nguur gi ameel. Mais chaque période li gën a jàmp la ñuy jublu pour lijjanti loolu. Macky Sall amatul lu muy exécuter parce que ki koy remplacer mënoon na orienter fonds bi mu dem faneen. Mais bëgg respecter ci li ñu am comme yéene ci kaw gi mooy li tax ñu teel a libéré ñi nga xam ni ñooy jël seen alal di investir ci kaw gi tey jàppale baykat yi. C'est-à-dire que Mun nga waxaan mu la neexee. Mais ñiy xalaat aussi, bu ñu dégloo daañu xalaat.
Bien sûr.
Mais ñiy dem sur le terrain aussi daañu mën décortiquer, comparer, càmbar lan mooy réalité par rapport ak loolu noonu. Parce que ki ñu ameel 2 milliards di demander waat mu joxewaat beneen 2 milliards te muy privé, boo ko fayul du ko indiwaat.
Déedéet.
Te defe naa ni tey at bii opérateur économique yi nga xam ni yépp copte nañu leen pour ñu liggéey ci campagne agricole bi, ñëpp dem nañu liggéey parce que fay nañu leen, am nañu ay fonds yu ñu liggéeyee te xam nañu ni anam gi ñu doon liggéeyee. Ci laa defee remarque, nee naa ba ma juddoo ba léegi maa ngi soog a contesté benn baat bu jóge ci Babacar Justin Ndiaye, parce que moom professeur la ci man. Saa bu ñu ko invité, man du ma déglu pour déglu, mais damay déglu pour jàng, parce que professeur la, parce que façon analyse moom dong la ko Yàlla may. Niveau bi mu am bariwul ñuy tolloo ak moom. Li ko Yàlla may ci mu mën a équilibrer information, moom dong la ko Yàlla may. Donc man du ma ko mës a contester, mais am naa sama droit de regard ci li nga xamante ni moom lay wax par rapport ak côté bu ma maîtriser, muy côté agriculture. Nee na rafetluwul ñuy distribuer semence di ci impliquer armée bi, mais foofu yi fi li ngay fàttali mooy bu fekkente ni bii réew mi day génne ay milliards chaque année te du egg ci ñi ñu koy destiné, te naka jekk gendarme yi nekk ci gox goxaat yi, muy sécurité territoriale yi, dañu mus di collaborer ak opérateur économique bi distribuer semence, mais musta nekk solution. Jaadu na ñu parce que bu ñu waxee armée, du armée bi yëpp, dañuy choisir ñi nga xam ni comme ni Macky Sall defoon ci Covid 19. Jël général Ndiaye, dénk ko saytu xeex Covid 19, et pourtant teewul gars yi sàcc nañ de.
Waaw, bien sûr.
Noonu la meloon ci armée bi. Li tax seen bokk ci distribuer jiwu bi baax mooy camion bi bu yebee gerte, bu déparé Saloum di ñëw campement Ngexoox, diggante Saloum ak campement Ngexoox du marqué benn pause. Te bu ñëwee moom chauffeur bi, tonnage bi nekk ci loxoom moom du ko yor. Keneen moo koy yor, ñëw teg ko ci loxo commandant wala sous-préfet, sous-préfet jox ko, teg ko ci loxo commandant. Ñu woo ki nga xam ne mooy def engagement wu distribution semence bi, jox ko ko. Kon du manqué.
Déedéet.
Mu fàttaliwaat ba tey sama tonton kii Babacar Justin Ndiaye ni ko ñun en réalité ñun ñi nekk ci kaw gi, li ñu daan gis Khalifa Fall, benn seko day nekk fii, benn seko nekk fii, ñu ni ñaari seko yi bokkuñu, mais day am kenn ku leen di coordonner, mooy garantir benn opérateur économique bi, mooy garantir benn opérateur économique bi. Opérateur économique benn bu Khalifa Fall, commune ba fa nekk. Commune ba fa nekk di jënd gerte gi wala muy distribuer semence bi, dañu ko wax ni ko indil nañu la 300 tonnes. Comprendre nga boo.